Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey moo ñëw di leen indil seen programme bi haji firi ci firi alquranul karim ci làkk olof. GRTS baaxee leen ko, ñu di leen ko may. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaari ñëpp, kenn ku ne turam ak santam. Ñu jaarale ko, njëkkee ko ci borom réew mi, Alaaji Adama Baro, ñaanal ko jàmm, xéewal ak naataange, famille bi, waa réew mi yëpp. Waaye ñaan goog ak siyaare goog ñu ngi koy wàccee ak nayoo gi ñu ngi koy wàccee ci imam ratib, imam Cerno Ali Muaska, mu tasaareel ñu ko jullit ñëpp. Seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey mu ngi tolloo woon ak yéen ci suuratu Baqara, ci 282 aaya, muy aaya bi nga xam ne moo gën a gudd ci alquran, aaya bi nga xam ne nii 20 kaafu nang ci ak ñett, aaya bi nga xam ne nii wàllu bor ci lay wax. Suñ xoolee aaya bi, lim ñuy jàngal, Yàlla wan ne ñu ci biir aaya bi ne leblante bor, step step yim ko tëral. Bi njëkk mooy dañ koy bind, te suñ koy bind day xam bindkat, am seed, ñaar ñuy seede. Suñu amul ñaari góor, ñu am benn jigéen. Léegi ak ki nga xam ne nii mooy leb ak ki koy lebal, ñoom ñi, ñoom juróom ñoo ñëpp ñoo war a toog. Bindkat bi su toogee fii, kiy leble toogee ko féetee ko nii, ki ñuy kiy leb féetee nii. Su ko defee ñaari ñi seede toog, ñoom it lu ñuy wax lépp di ko war a bind. Nañ ko li ñuy wax nañ koy bind, te li ñuy bind, ki koy bind, kiy leb moo ko koy wax. Su ko defee seedekat yi seede. Yàlla dem na ba ca kanam mu ne fekkee pilis bi mayul leen, da ngeen a ne ci yoon woo xam ne moo xam tukki la, moo xam sax da ngeen a gis ne jërut bind, waaye ngeen ne nañ doy lool tayle, na waa ji indi dara jox ko ki koy lebal, ne ko téyel ma lii, téere kër gaa ngi nii, te nga jox ma nangam ba ma delloo si la ko. Ñu xamal lool xàpp. Su ko defee gannaaw su lool amut sax, nin mën naa leble ba tey, lislaam ne na, waaye ci ngor yaa du joxe tayle, duñ ko bind. Waaye su boobaa hóolutee ko waral. Maa ngi njëkk a wax kiñ hóolu ne ko na ragal Yàlla te na jéem a am ngor, te na xam ne loolu ñu jox la ko bor bi nag kóolute laa koy tuddee. Wal yu addi amaanatahu. Waa kon bor bi tuddee tuma ko bor daynu, maa ngi koy tuddee amaanatu. Léegi aaya yooyu nag la ñuy war a jàng tey. Baada ausu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Yaa ayyuha alladina, ee ñi nga xam ne amanoo, gëm ngeen Yàlla, isaa tadaayantum, su ngeen di leblante, bi daynin, ci ab bor, bor ba jëm ilaa ajalin, ci xàpp, musamman, buñ tudd, faktubuhu, bind leen ko. Su ngeen leblantee bor, te bor nag dafa war a am àpp. Ibnu Abbas mu ne su ngeen di leblante, moo xam ci tàndarma la, mu nekk peese ba na nekk luñ mat, natt ba it na nekk luñ xam, peese ba na ne luñ xam, natt ba na nekk luñ xam, mu doon da àpp buñ xam. Kon loolu xam le na ne bor suñ koy leble bind ko, mu am ay seede. Saay wu ci werante xamee wala fàtte xam, xëccoo am ca, regle ko day yomb. Amru bii nag amru irsaad la. Faktubuuhu, bind leen ko. Wal yaktub, na bind, baynakum, seen diggante yéen ñiy leblante, kaatibun, bindkat. Kaatibun bi nag lool xamle na ne kiñ wax ne na bind Xamle na ne kii war a bind dafa war a ne ci diggante ñaari way leble xante yi. Kon ñoom ñëppay war a teew. Kon lañ bëgg a wax, ñu tànn nag bindkat bu xam diine, dayyinun aalimun, ku xam, faqihun, ku dégg fiq, ku xam li sariha daganal ak li sariha xaaye. Loolu bokk na ci sartaay bindkat yi, ndax Yàlla daf koo wax ne ko wal yaktub, na bind, baynakum, seen diggante, bor bi ngeen di leblante. Melokaani kuy bind, kaatibun, bindkat lay doon boo xam ne bil adli, na maandu, mooy kaatibun mamuunun ala ma yaktubu. Te loolu daliilan ca ne anal kaatiba la budda an yakuna faqihan aliman bi shuruti hatta yaji a maktubahu aw hatta yaji a maktubuhu muaddalan bi shari, ba nga xam ne la muy bind dafay maandu, dëppoo ni sariha bëggee. Loolu nag ko am xam-xam a koy man, waaye ku mën a bind te jàngut xam li dagan ak li xaraam, kooku mën nañ koo bindloo bor boo xam ne ngerang ca biir, tappaleŋ ca biir, ribaaxang ca biir, te kon moo bind la bàkkaar ba nekk. Kon ñaar ñooñ di leblante ci kaw lu xaraam, sarta ya ñuy tëral xaraam nga cay nekk, dafay laal kon kay bind. Moo tax Yàlla ne wala wal yaktub, na bind, baynakum, seen diggante, kaatibun, bindkat, waaye maa ngi koy wax ne ko bil adli, ci maandu. Wala yaa ba bum bañ kaatibun, bindkat, an yaktuba, ba mbind, kama allamahu, comme ni mu ko xamalee mbind, Allahu, Yàlla. Yàlla ne laa yamtanihu ahadun min al kuttaab an yaktuba kitaaba dayni. Ku Yàlla baaxee ba nga mën a bind, ngel la waay li nga tanee keneen, dimbale ko ci. Soo gisee ku mënta bind te Yàlla may la nga mën a bind, xéewal ak mën a bind lool, jariñ ci sa beneen mbokk, mooy comme la muy wax ne wa ahsin kama ahsana laahu ilayka. Xéewal gi Yàlla baaxee defal la ko, yow it defal ko keneen. Kon su boobaa looloo tax mu ne wala yaaba, bum bañ, kaatibun, bindkat, an yaktuba, ba mbind, kama allamahullah, comme ni ko ko Yàlla xamalee. Fal yaktub, ma ne na bind, amru bi nat bu la, waaw waaw, na bind. Mu ne kafit xalimba gi yu jëm ci kahit gi, mu ne wal yumlil, na ko fit. Al imlaalu mooy al imlaau, mooy dicté, mooy sax. Allazi, ki nga xam ne, alayhi, ci kawam la ne, alxaqu, xaq bi ta mooy bor bi. Kiy leb moo war a wax kiy bind baat yi muy bind. Diw doomi diw ak diw moo leb diw doomi diw ak diw 1000 dalasi ba 3 weer. Diw seede ko ak diw. Su ko defee ñu daldi defar kayit googa, mu bind ca jeexalu ba ne diw daldi koy bind. Ñu déet bis biñ joxee bor bi, wane ne bisu tey bii la door, 3 weer la bor bi xam, ci la koy delloo 1000 bim ko lebaloon. Bor boobu nag jaaragut ci maandu su fekkee dañ caa teg dërëm, dërëm ak nangam. Su dee 1000 la ko lebal, su 3 weer wi deexee daf koy jox junneeg nangam, junneeg 5 dërëm, day xaraam. Bindkat bi wërta bind lool. Kon bindkat bi moo taxoon bokkoon na ci sartaam an yakuna aliman faqihan waaye haadilan maarufan bi shurutil islam, mu xam li sariha daganal ak li sariha daganalut ca waxtu wa muy bind, ba nga xam ne duñ ko binduloo lu ay mooy Yàlla ne. Loo tax mu ne fal yaktub, na bind moom bindkat bi. Mu ne cas xalimba gi, mu ne ko bul bind sa xelaat, nañ la wax li ngay bind. Muy ña fa toog, kii leble la, Ak kii leb ak ñaari serne yi ak bindkat bi. Yàlla ne wal yumlil, na sax, allasi alayhi alxaq, ki nga xam ne mooy leb. Mu dem bay bëgg a wax ne ko waxal ne mu, Yàlla ne ko xaaral, yow miy leb, wal yattaqi, na ragal, Allaha, Yàlla, rabbahu, may boromam. Yàlla ne na ragal boromam. Waa dañ koy dànkaafu, dañuy bañ mu leb 1000 daal di wax ne bindal ne 500, wala mu leb 1000 ba pare war koo fay fekk 3 weer, kenn déggu rek mu wax ko ko ci suuf ne ko defal ma ci 4 weer, daldi yokk diir ba. Yàlla dànkaafu ko nag. Ci dànkaafu bi Yàlla boolante fa ñaar yëf: jamaha ba bayna al ismil jalil wa naxtil jamil lil mubaalaqa. Moytuloo gi ko Yàllay moytuloo di ko dànkaafu. Yàlla indi na turam wi nga xam ne wu màgg wi te mooy Allah, indi na melokaanam wu rafet wi te mooy Rabbu. Moo tax mu ne wal yattaqillaha, na ragal Yàlla mi nga xam ne rabbahu, mooy boromam, muy naxtullah. Wala yabxas, bu mu wàññi, moom mi sax kii bind, minhu, ca alal ja, ay ca daynu ba, shay an dara, bu mu xam dara lum ñoppati ci lim bim lépp. 1000 la, na bind 1000 bu mat sëkk, bu mu ko mànkil. 5 dërëm la, na bind 5 dërëm. 100 000 la, na bind 100 000. Wala yabxas, bu mu wàññi, minhu, ci moom, shay an dara. Yàlla baxsu li jëfandikoo way wa in kaana xaqiiran, dafa jëfandikoo bu mu wàññi, indi jëfandikoo baatu baxsu ba pare ne wala yabxas minhu, bu mu ca wàññi, shay an daara, ay wa in kaana xaqiiran, lum tuuti tuuti bum ko ci wàññi. Baxasahu bi maanaam naqasahu, wàññi na ko. Albaxsu nag ahammu min naqsil kayli wal mawzuni. Lu ñuy natt wala lu ñuy peese, soo ci wàññee dara, loolu mooy firi naqsu, mooy firi baxsu. Waaye baxsu nag fa innahu yasmulu xayruhuma aw xayrahuma min al mabihaat. Dafa am lu ne ci biir jënd ak jaayante. Baxsu làmbaale na yooya yépp, mooy alxillu wal xissu wal xiyalu, di jaay siit waa ji, di jaay yolli dara, di jaay dugal ab palaan ca natt ba. Moo xam dafa sondeel pot ba, moo xam dafa joxe xaalis bu piirewut, moo xam dafa dagg këmëj ga ca pot ya muy natt, moo xam baskilam ba kore gut nam ko koŋee daanuwut, lum ca def ci tappale rek, baata baxsu bi ëmbaale na loola. Moo tax baxsu ahammu mina naqs. Moo tax Yàlla di wax bu leen wàññil nit xàqam. Man nga ñàkk a wàññi li mu pot yi ci konte yi, nga war koo nattal 100 pot, 100 natt yi mat, waaye pot bu ne nag sondeel nañ ko, wala ñu rukku taat wa, wala ñu dog kamaj ga. Kon su boobaa ak baxsu ñëw na ca, ndax li ñuy tuddee ciit te mooy xissu, te moom la yonent ne xoon man xassana fa laysa minna, loolu lépp dugg na ci biir baxsu. Moo tax Yàlla bu koy xaaye ci kiy pees ak kiy nattu, baat boob la Yàlla gën di jëfandikoo ne wala tabxasu naasa asyaahum, ay wala tanqusul mikyaala wal mizaana. Baxsu lay gën di jëfandikoo ci naqsu. Ñoom ñaar yëpp nag, su dee xolof moom wàññi rek la koy firee. Yàlla mu ne nag wala yabxas, bu mu wàññi, moom kiy leb, minhu, ca bor ba, soy andara. Nga ne ko kii de mooy leb, waaye mënta wax. Kii mooy leb, wérut bu baax, mu ngi feebar, mu ngi in coma, dafa luu wala nekkut fi sax. Kon kii bind, ku koy wax mu bind. Yàlla mu ne fa in kaana, su nexee, Allazi, ki nga xam ne, alayhi alxaq, moom la xaq bi wàcc ci kawam, maanaam mooy leb, safihan, di ko manqué, xel mi ñorut, ñor gu mën a waxee lim war a leb, wala muy kuy pasar pasare xalal, xamul ak ñor, aw wala sax ñor na, da'ifan, dafa lompañ, ngir xale bu ndaw la, mën a gën a tudd limu lim war a leb, wala màggat la, mën a tudd lim war a leb, wala ku feebar la, tëlut ba xam lim war a leb, teñ war koo lebal lu ko faj. Kon moom du mën a sax kii bind ni ko bindal nangam. Ñu ne nu ñuy def Yàlla? Mu ne fa in kaana, su nexee, allazi, ki nga xam ne, alayhi xaq, moo leb, safihan, di ko manqué, aw daxifan, wala mu ko lompañ, aw la wala laa yastatiixu, mënut, an yu mil la bam fite, mënta sax. Lu kaat lu tax mënta sax? Dafa mën naa am dafa lu, mën naa xam dafa déggut làkk, ndax waa ji nga xam ne mooy bind, moom déggut olof, te kii bind angale la bëgg a bind, ci english la koy bind, fereñ la koy bind, te moom déggut olof. Yaa ko war a wax li nga leb, mu bind ko ci làkk bi mu koy bindee. Waaye yow miy wax, mi ko ko war a wax, déggoo angale, kon dañ lay war a làppatoo. Wala yow déggoo soose, te moom bindkat bi soose la dégg, soo ko ko waxee ci soose, mu bind ko ci angale, yow déggoo soose. Mooy aw laa yastatiihu an yumilla. Kon yow mënoo ko koo fit. Ngir lan? Moom kan huwa, moom mi nga xam ne alayhil xaqu, moo leb. Lu tax mënta wax? Mu ne maanaam dafa muuma li xarasin, comme nañ ko solo ci Ibnu Abbas. Mu ne wala sax lu gën a yaatu lool, nga wax ne déggut làkk ba, wala xam na daal arada alayhi aaridun ay maanihun anil imlaa'i wal imlaali. Am na gàllankoor bu tax moom mi war a waxal kii bind, lu ko gàllankoor lu tax mënta déggoog moom làkk ba wax waa ji bind. Su boobaa ñu ne Yàlla nu ñuy def? Mu ne ñu hutal ko ku ko ripilees. Fal yumlil, na fite, na ko sax, waliyuhu, ki méngoog moom. Waaye yow moom nga xam ne yaa loon leb, yaa ko waroon a wax, tële dal na la, moo xam xale yaa la, moo xam wéradi la, moo xam feebar la, moo xam luu la, moo xam ak muuma la gu ne ci yow, moo xam ak dëdd la, moo xam ñàkk dégg làkk bi la, moo xam ñàkk fee nekk. Xooxal ku la ripilees, xooxal ku la toogal, ku la saxal waa ji lim war a bind. Kookit liñ koy wax mooy lañ la waxoon, na ko def ci maandu. Fal yumlil, na sa loola, mooy na ko fite. Al imlaalu, wax naa leen ne la mooy al imlaau, mooy dictée ci français, mooy sax ci xolof. Na ko ko sax waliyuhu, ki méngoo mbiram kii leb. Waaye moom it dañ koy wax ne ko bil adli, ci maandu de, ki nga fi remplace, ki nga fi toog palaasam, lim loon war a wax bindkat bi, dañ koo dànkaafu xoon mu maandu. Yow itam maandu googu lañ lay wax ne la fa waa bil adli, na maandu. Jamono joo ñuy bind, kiy lebay wax ki bind di bind, kiy leb lee ngi toog. Wastasidu, sàkku leen ca loola seede, shahiday ni, ñaari sernde, xul leen ñaar ñu ko fekkee. Góor la ñuy doon, ñu baalix la ñuy doon, ñu makallaf la ñuy doon, ñu gor la ñuy doon. Ah, yaa ngi dégg de, góor la ñuy doon, jullit la ñuy doon, ñu baalix la ñuy doon, ñu gor la ñuy doon. Benn ci yii su dàqoo, seede mi du dagan. Wastasiduuna seede, Shahidayni, ñaari seerdekat, min rijaalikum, yu bokk ci seen góor ñi, yéen jullit ñi, yéen laa wax. Nga ne ko xaw muñ ñaari góor yu mat seede yu fi ne. Mu ne fa in lam yakuna, suñ nehut, rajulayni, di ñaari góor, fa rajulun, kon benn góor, wamraataani, ak ñaari jigéen. Jigéen ñi it la ma waxoon góor gay seede laa koy wax de. Mimman tardawna, ci jigéen ñi nga xam ne gërëm ngeen leen, mina shuhadaa'i, ci seen ab sernde. Ñi ngeen gis ne ñoom it jullit lañ, ñu maandu lañ, ñooñ su boobaa ñaari jigéen taxawee fi benn góor. Lu tax ñaari jigéen di replace ñaari góor, benn góor? Yàlla mu ne an tadilla, su fàttee, nisiyaan lañ koy firee, an tadilla, su fàttee, ihdaahuma, kenn ci ñaari jigéen ñi, fa tuzakkira, mu fàttaliku ko, ihdaahuma, keneen ka, al uxra, ka ca des. Su ko kenn fàttee ci ñoom ñaar, keneen ka fàttaliku ko. An tadilla, danañ jàng in tadilla, su boobaa fa tuzkiru lay doon, da ngay rafaa su boobaa soo jàngee hee in. Waaye Xafsu mu ngi jàngee an tadilla, su fàttee, mooy yëf yi réer ne meng newut ci xelam mi, mooy fàtte. Ihdaahuma, kenn ci ñoom ñaar, fa tuzakkira ihdaahuma al uxra, na ko keneen ka daldi fàttali. Dafa am ñoo xam ne duñu dagan ma ne ñu nekk di seede. Kuñ xamee xor, ku góor ku jigéen, ku njaalo bañ mooy bañ caw ko, góor walla jigéen, koo xam ne nii mbokkam mu jaar moo xam ne seen diggante mbañee la fa jaar, du nekk seede. Koo xam ne nii ku taqoo aw xeet la, bëgg leen lool, nga xam ne jamono june ñooñ luñ mën a xewle du wax ci ñoom maandu, daf leen di farle, du fa nekk seede. Kuñ tuumaal ne moo xeetu nangam du mat seede. Kuñ wax ne moo diw ñoo jege lool, duñ mat seede. Soo demee 2299 ci Tirmisi, danga fa fekkee hadis bii nga xam ne nii maa ngi la koy wax. Ñi matul seede daal, ku maandu hut, kuy xor, ku moyoon Yàlla bañ caw ko, koo xam ne dafa bañ aw nit, am mbañeel gu jaar seen diggante, kooka du mat seede ci moom. Wala koo xam ne dañ naan doomam la wala jabaram la, wala ñu wax ne moom de kër nangam la féetee, wala ñu xamee ko ak maandu hadi ci wàllu diine, kook duñ ko def muy seede. Ñaari jigéen yooyu, an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al uxra, su kenn ka fàttee, na ko ko keneen ka fàttali. Wala yaaba, bum bañ. Kon su boobaa looloy lan? Fa tuzakkira ihdahuma. Ihdahuma mooy kan? Mooy azzakiratu, mooy ka fàttali ko. Mooy fàttali kan? Al uxra mooy annaasiyatu, ka fàtte. Wala yaaba, bum bañ, as-suhadaa u, seede yi ñuy ñëw di huy si, isaa ma duxu, suñ leen xooxee kaay seede lii, luñ la xoo seede, bul lànk yow pour ñëw jox si ci xàqu Yàlla, bul bañ ci toggoo dara. Waaye it danaa wax ne, mu ne bu njëkk aaya bi dafa wàccoon, léegi nit day xam ku koy war a seedeel, day wër giir gi, gàdd gi, dëkk bi yépp, kum wax rek nga daal di koy jox ngànt, ne ko man duma mën a dem. Yàlla ne ki ñuy xoo seede ngir Yàlla na ko def te bum di lànk. Waaye jamonoy léegi ku ne danaan maa in yoo business, su ma yoon neexu ci, fekkee naa ko waaye duma dem. Alquran mu ne wala yaaba, bum bañ, ashuhadaa u, seede kat ya, isaa ma duxu, suñ leen xooxee ñu ñëw, li adaa i shahadati aw tahammuli li alla tudayyi'al huquq. Ndax soo seedewul li nga xam, saay-saay demee xàqi jàmbur. Ngir Yàlla ñëwal wax liñ ci xam. Wala tas amu, bu leen yokkat, An taktubuhu, ba ngeen bind bor boobu. Bu leen wax naan yàgg naa koo lebal, bor yi ñi ko fi jël si bëri nañ, jërut bind. Bëri lool yokkat goog bu mu leen dugal ci ñàkk koo bind de. Wala tas amu, bu leen yokkat. An taktubuhu ay an laa taktubuhu. Ana Quraysh yàlla dafay làq laa ca biir. Waaw waaw, ñi dégg lu xa danañ xam lool. Allah taktubuhu, man ak ma ne ana Quraysiya day làq su ci mudaarixu toppee, day làq laaga ga koy génne ka ca biir. Mooloon an laa taktubuhu, bu leen yokkat ba tax loola tax ngeen ñàkk koo bind ngir li ngeen di bëri lu ngeen di leblante. Saxiiran moo xam bor ba bor bu ndaw la, aw kabiran wala bor bu mag la. Looloy lan? Saxiiran mooy xalilan, mooy lu tuuti la, aw kabiran wala lu bëri la. Waaw, Yàlla mu ngi xamle ne bor bi su xalal ji bëree ak su xalal ji tuutee, ndax xam nga ne lu tuuti lu ne nekk loola xalilun lu néew la, waaye lu rëy lu ne kasirun li bëri la. Moo tax baat bii saxiiran gi bi maanaam xalilan, waaye kabiran bi bi maanaam kasiiran. Kasiiran nag amoon na ci Alquran aaya bu nekk ca Laxsaab, Yàlla ne walxanhum laxnan kabira, danañ fa jàngee it walxanhum laxnan kasiira. Su rëyee bëri, su bëree rëy na. Moo tax baat booba ñaari jàngin yooyu yëpp a fa am. Saalikum lool ma wax ne na ngeen ko def, aqsatu moo gën a maandu. Mu ne bind leen ko ilaa ajalihi ba ca xàpp ba. Saalikum lii ma wax leen aqsatu indallah moo gën a maandu fa Yàlla, wa aqwamu li shahadati moo gën a jub ci tee ci sernde, wa adna allah tartaabu te moo gën a jege ngeen gën ngeen ñàkk xam sikki sàkka, illa an takuna lu ma yàgg dafa ne seede sa tijaaratan muy kaana taama ak naaqis, danañ jàng tijaaratun, tijaaratan di yaxantu, xaadiratan bu teew. Lu ma yàgg nag teg teggi jënd ak jaay ak teg teggi goo xam ne tudiiruunaha yéen a ngi koy wëndee lante baynakum seen diggante, abal ma lii ci saasi mu delloo ko, fa laysa du nekk aleykum di leen war junaahun bàkkaar allah taktubuha ba ngeen bañ koo bind. Waaye lu mooy lool, wa ashidu dee leen seede isa tabayatum, hurt leen seede ci kaw su ngeen di jaayante. Lool nag nat bu la rek, wala yu daara bum ba lor kaatibun bindkat, wala shahidun du caage na kiy seede. Wa in tafaalu su ngeen ko loree fa innahu naka loola fusuqun bikum génn ak topp lu ci yéen. Wattaqullaha ragal leen Yàlla, wa yuallimukumullah Yàlla mu ngi leen di xamal, wallahu bi kulli shay'in alim te Yàlla ko xam lu ne la. Sadaqallaahu laasiim. Aaye bi mooy aaye bi gën a gudd ci Alquran. Ki leen loon defal waxtaan seen xarit la, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.